Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, am mbégte teewaat fii seen émission Focus ci Solution TV. Tey ji Omar Bun Khattab gi ànd ak yéen ci présentation bi, Abdoulaye Diallo ci régie bi, ñu koy gërëm bu baax, di gërëm El Hadj Modou ak Fallou ak Top ak sëñ Fallou ñu fas yéene àndal ci régie bi. Ñu dalal nag tey ji sëñ Modou Astou Mbacké. Sëñ Modou Astou Mbacké doon chef religieux, di kilifa diine, mais aussi du koo xam ne observateur la, doon aussi chroniqueur, mun nga ko tuddee may daal ku mën actualité te di ko jàngat ci zahir mais ci baatin. Man ci côté boobu moom mën naa nangu ni man nangul naa ko, te bokk na ci ñu ma nawloo ci côté boobu, te gis naa ni ñu bari ànd nañ ci ak moom ci xam-xam. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm Mbàkke, di la ziar baax ci koor gi nag.
Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Di nuyu di siyaar mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Solution TV. Di nuyu di siyaar itam borom réew mi, noonu laa koy woowee. Ndax réew mi sénégalais yoo ko moom. Te sénégalais yi moom, Bassirou, le président de la République Bassirou Diomaye Faye lañ ko dénk. Nit nag lim moom dénk la ko nga doy ko ci, moom la ñuy woowee borom ba baa muy ne ci loxoy keneen. Di nuyu di siyaar itam le premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, li tax ma di ko nuyu di ko siyaar itam mooy nit bu fekkee da ngay ànd ak moom, daanaka ko ànd ak moom ñu tam la. Ci rek nga gëm ni lii nu koy teg lu dul dëgg la. Te amaana bis mën naa ñëw itam li ñuy yaakaar ci moom ci réew ma mën koo réaliser. Te itam muy dëgg, ndax mi ngi ci réalisation yi, te man xam naa ci dara. Waaw, xam naa ne mi ngi ci réalisation yi, le président la mi ngi ci réalisation yi, ñu ngi ci loi yi. Ñu ngi ci justice bi, ñu ngi ci développement bi, ñu ngi ci social, ñu ngi ci lépp. Bawuñ dara.
Mais li ngay wax noonu, sëñ, wute nag li Macky Sall waxoon de.
Waaw.
Macky Sall nee na nan liggéey te bàyyi coow li.
Waaw, xam nga Macky Sall, ñu ne moom mosuñoo ànd ci.
Te waa APR yu bari ci ñoom la, ay Mansour Faye, ñoom ñëpp loolu lay wax. Mooy na liggéey te bàyyi coow li.
D'accord, xam nga ñoom, ñu nag ñoom, defe naa ba démb dee dem ba tey ji mosuñoo dëppoo ak ñoom ci xalaat. Ndax boo demee Alxuraan daf ne wala yasaalu muxtalifan illaa man rahimallah wa lisaalika wa tamar kalimaatu rabbik. Dafa ne maanaam wuuteeg nit ñi du dañ mukk. Nee na bu ngeen dee seet sax, loolu sax moo tax ma bind leen, ngeen am différence, kii jaar, kii dox jëm nii, kii dox jëm nii, ci wuute ci ay xalaat. Wuute ci ay xalaat itam moo waral ñoom ñu yor pouvoir bi di doxal, ñu ne leen ni ngeen di doxalee baaxul. Ñoom ñu ñuy gëmal nañu ñoom ñi ngi doxal ci yoon wu gën, te ñi ñuy doxalee ñoom baax na. Ñu daan wax sax ne yéen li ngeen ne maan moom ngeen di def, mënu leen ko, seen capacité agu ci. Effectivement, Yàlla dogal na it jël nañ pouvoir. Bu ñu jëlee pouvoir, ñoom mënuñu daañ ci seen logique bi ñu nekkoon ñoom. Lu dul maa yoon wi ngeen jaar du noonu. Balan wax ji maanaam li ñu jublu du dara, wala ñun li ñu jàpp na ñoom moom lañ ci jublu mooy ñoom maanaam ñun jàmmal leen ci suñuy tooxi doon dañ fi nekk woon démb. Dégg nga, te wéy ci liggéey bi, te loolu xam nga mënul nekk. Maanaam lijjanti seeni tooxi doona ak lijjanti maanaam jëmmi Sénégalais yi seen dund ñoom ci jàmm ak salaam. Loolu moom ñaar la yoo xam ne benn mënu coo dem bàyyi sa morom. Léegi nag bi ci des mooy ñun amoon nañ position même chose ñoom bi ñu amoon. Liggéey leen débat wax ji, loolu ñoom bu ñu waxee garaawul. Amul benn problème. Mais wax ji nag, ñun gis nañu ne kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo occupé li ñuy wax fonction yu ñu xam, daanaka gis ci kuy def ay sorties di wax bokk ci Pastef wala bokk ci gouvernement bariwul, ay benn benn nga say gis. Kon ñoom mi ngi seen liggéey. Ñoom ñan lañu seqal plateau yi? Mooy ñu mel ne man képp lañu seqal plateau yoo xam ne tey bu ñu waxee ñu wax delloo leen, bu ñu waxee jox ñu wax delloo leen. Tey noonu la mës a demee nag. Parce que communication bi, ñi nga ci daan gis, gisatoo leen ci, parce que maintenant président Sonko la moo koo xam ne daa nga ko ci gis waxtu ne, te léegi gisatuloo ko ci. Temps en temps rek nga ko ci gis. Waaye ñi nga ci daan gis ñu daan affronter ak ñoom ba tey ñoo nekk sur le terrain. Kon ñoom buñ ne ñun nañu liggéey te ba wax ji, effectivement ñoom suñu liggéey it, lu ñu liggéey liggéey ñoom, lu ñu liggéey ba ñu gis ko. Ñun xam ñu demoon ba def ba jël tali yi def ko or, soppi ko or, tali yi, immeuble ñu def ko or, ku xiif lekk, ku mar naan, ku bëgg a faju faju, du tax ñoom ñu accepté ñu suñu liggéey. Waaye ñoom sax liggéey Sénégal dafa leen intéressé wul, parce que liggéey Sénégal bu leen intéressé woon, du ñu dem ci lu toll ni Covid 19. Bu leen intéressé woon laa wax de. Par exemple dañu ne liggéey leen te ba coow ñoom gëmuñu liggéey, bëgguñu liggéey, te xam nañu liggéey arrangé wu leen. Naka ngay gëmee ne yow liggéey nga gëm, liggéey nga bëgg, ñu jox la benn 1000 milliards pour Covid 19? Dégg nga, rapport yi épinglé la benn Mansour Faye boobu, rapport yi épinglé ko. Te it li ko rapport yi épinglé daa bokk ci ñi koy dëggal, bokk ci ñi justice daf ko dëggal. Parce que ba ko soxna Mimi Touré waxee na ko rapport dañ la épinglé ci détournement deniers publics. Bu ñu demee ci yoon, lan la justice wax? Waxul ne ba ko porte, da ko porter plainte pour diffamation. Diffamation boobu moo ko porter plainte, ba demee ci justice, justice dafa confirmer ne soxna Mimi li mu wax effectivement dëgg la. Daal di ko yóbbu, xaw ma non lieu la ko yóbbu. Léegi nag nit ki yow bu ne laa da ngaa sàcc, ngeen dem justice, justice ne moom mi ne la dafa sàcc, fi mu ne laa ñi ne la ñoom ñoo sàcc, wax na dëgg, gis na ko, te sàcc gi am nañu ko wéral, am nañu ko bind, kon moom defu la dara. Kon yow la Yàlla xam doon dañu xam ne yow yaa quelque chose. Waaw, aussi itam liggéey réew mi, yow bu la ñoroon, naka nga yoree am réew?
Ñu ne maanaam ceeb bi nga distribuer pour Covid 19, ceeb bi. Maanaam association maanaam camion sénégalais yi, ñoom taxaw ne la foo ko bëgg a distribuer ci Sénégal. Moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam saabu la, moo xam sukar, loo bëgg a may ci biti, ci biir réew mi. Jox ñu ko, ñun yóbbu la ko gratuit. Doo ci def lenn lu dul xanaa essence. Loolu lañ leen waxoon. Yaa ngeen waaye suñu safoor ak suñu temps ak suñu oto ak suñu entretien oto, lépp ñun ñoo koy def, amul benn problème, yéen du ngeen ci ñàkk dara. Ñu taxaw lànk ñoom duñ ko def. Parce que lan la? Mooy am nañ marché, am nañ maanaam ay entreprise wala société yoo xam ne loo ci loolu la ñuy yëngu, te buñ ko joxee ñee gratuitement, pourcentage bi ñu ci war a am ñoom après duñ ko ci am. Tax ñu def loolu ñuy wax dem wut seen entreprise, bu ko defee revenu yi dikk di ci entreprise ñu mën ci am seen wàll. Noonu da nga ko mën a jàngate. Ki ne moom gëm na liggéey Sénégal, naka lay jëlee benn terre boo xam ne yow xam nga ne yow ki koy liggéey France, entreprise boobu daanu na, wala proposé nañ ko Alassane Ouattara mu lànk, yow nga dem jëli ko. Bi nga ko jëlee, terre bi combien de milliards la la coûté? Mais yëmu ci, bu doon terre bi day liggéey sax mën a fay boppam gën a déedéet, waaye jëmmi Sénégal bu terre bi liggéeyee ba jant so, ci misaal bu amoon 20 000 francs, ñoom ci journée bi ñu ngi war a am 40 000 francs. Sénégal mooy gën a ci kafagaam jël 40 000 francs, jël 20 000 francs teg ci 40 000 yi, man ko fay ban revenu la ci Sénégal am. Soo gëmoon BRT bi, nan nga koy liggéey? Mooy yow nga liggéey benn BRT boo xam ne tey bu la oto jiitoo ba xasee paan ci kaw yoon, yow mënatuloo jàll. Lu tey ñoom ñu jël financièrement génn xaalis, jëlee kër yi jege BRT bi, wala BRT bi ne ci kaw, oto yi ne ci suuf. Bu dee wàllum transport public lañ bëgg a régler, lan lañ bëgg rek lu am ay compte yoo am ay objectifs yi bëgg a lekk xaalis Sénégal ci ay surfacturation. Suñu waroon def 1000 fi barab, wax na 2000 lañ fay def, nga jox leen 2000, ñu def fa 600, lekk 7000 francs. Ñooñu buñ nee nañ liggéey te bàyyi wax ci, gëmuñu liggéey.
Mais loolu moo war a sax nguur gi di topp alal réew mi ba parquet financier taxaw. Gis nañ fi mbiri Farba Ngom, mais bi mujj mooy Mansour Faye mi jëm aéroport, ñu téye ko. Biñ ko téye nag, ay mbir jëpp ci. Mansour wax na jox ñu ne Màkka la doon dem, Marème génn nañu, yaayam la doon seeti. Kàddu yi wute, mais kàddu yi Marème Faye daf ci bari ay sew-sew. Maanaam Marème maanaam wane boppam ci ni moom musul bugg, musul gëm ni sax dina wax ci rajo. Waaye bi mu waxee, wax na ba wax waxu deret mbokk ndey koy jur. Mais wax topp gi ñu topp Mansour ak li mu jàpp ni jaaduwul, ndaxte du benn décision de justice. Lu ne daal mu wax ko ci ñin xamewul woon ma Marème Faye ci génn ci wax ci mbiri Mansour Faye. Pour yow, lan moo yëngal Marème? Li laan lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Lan moo yëngal Marème?
Xam nga ci wàllu juridiction, ñun xam nga juridiction islamique lañ jàng. Juridiction islamique mooy alxisaasu bil xisaas, mooy nit ki daf la xure nga xore ko. Mu ne wala ku fil xisaas xayaatun yaa ulul albaab. Mooy am ngeen droit ku leen wokk ngeen xure ko. Loolu mooy li sariyatul islam yi wax. Wax na itam nit ki su fekkee dafa am ak yow problème, tooñ la ak lu ak tooñ lu rëy rëy, nee na wala tooñ nga daandu, nee na boo ko tooñ bul jéggi lu ëpp. Muy wa in xaaqabtum fa'aaqibu bi misli maa uqibtum bi wala in sabartum lahuwa xayrun saabiriin. Maa nit ki su fekkee Omar Gueye, man damaa jël sa verre yi, ma damm benn tànk bi, amoo droit jël sama portable nga toj ko, déedéet. Parce que da ngay jël man même sama verre, dégg nga, nga damm même tànk bi nga yem ci, su fekkee mënuloo maa jégal. Léegi nag jurisprudence mën nañ ko appliquer ci mbirum mel noonu. Mbirum mel noonu mooy su fekkee yow en tant que man mii wala téléspectateur bi may seetaan, mën na wax ne maam nañ ma traité judiciairement baaxul, mën na ko wax. Te effectivement man mii, man sëñ Maodo Astou, man suñ ma traité woon yenn traitement judiciaire yi, man mën naa ko contester. Mais dafa am koo xam ne moom loolu muy wooy justice du justice ci moom. Parce que dañu mooy du justice ci moom. Ku mel ni Marème Faye, ku mel ni Macky Sall, ku mel ni Mansour Faye, ñoom yor nañ nguur gi, barricade le président Ousmane Sonko.
55 jours.
55 jours. 55 jours yoo xam ne justice amul benn justice bu benn juge bu ko ordonné. Gi amul benn décision judiciaire bu ordonné loolu. La fan lañ ko teg mooy ñoom xam nañ ne lii lañ bëgg, lii la ñuy def. Aussi itam jël nañ passeport am yoo xam ne sur nit ñu bari nee nañ jëmmi Samba Sall, yàlla na Yàlla yokku yërmandem, saral ay yoo xam taxawu njabootam. Samba Sall nee nañ moom signé wul. Signé wul, man ci mbokkam laa déggee. Mbokkam mu ne sous contrôle judiciaire, rakkam mu ne kon signé wul sous contrôle judiciaire bi. Ci rakkam laa déggee mu ne jëlul passeport Ousmane Sonko. Bu fekkee ma su juge mandaté wu ko, su terewu ko tukki. Tey su bu ñu demee ne ba un moment donné addunay dox, yow mi ñu doon wax ne la man waxoon naa ko fii de, ma ni Marème Faye, yow Macky Sall, yow yaa ngi mel na ñoom di def li ngeen di def, am bàyyi leen li ngeen di def, parce que lii li tax amul njariñ mooy bis day ñëw mu tegu seen kaw. Su ngeen ko bañee def nag, yo wut ay loi yu ngeen structure yu dëgër, ëllëg ku ko bëgg du ko man wala du ko ñeme. Parce que jëm Emmanuel Macron amul fit, fit laa la wax de. Fitu maanaam benn opposant bëgg a génn France muy manipuler justice bi. Donald Trump bi nekk première puissance de mondial, Jëmmi Donald Trump ñemewul problème am mu ci justice di ci dox, moom mu ciy dugal benn, mu ci dugal xalaat wala bëgg-bëggam. Loolu nag li koy maye mooy la ngay benn njiit boo xam ne day am volonté, day am volonté mooy si njiit bi bu dikkee jiitam réew, su fekkee dafa structuré mboolem banqaas yi concerné ab république, daa di koy dëgëral ba mu dëgër këng, keneen ku fa ñëw ba ko mabbu, nit ñi psychologiquement duñ la ci bàyyi. Mais su fekkee da nga gëm ne maanaam jëmmi institution yi du dara, jëmmi justice du dara, jëmmi loi yi du dara, noonu neex nga koy dëree jàll aussi, keneen ku ñëw mooy loolu.
Mais da leen fay seen bor, mais est-ce que danoo war a egg ci fayantoo?
Par exemple fayantoo wuñu ak ñoom, parce que loolu amul jot. Xam nga li wax ji mooy moom Marème Faye lii du injustice ci moom. Même Mansour Faye loolu du injustice ci moom. Xam nga man gars yi vraiment d'une part problème bi may am ak ñoom, moom le président de la république. Waxtu wi Marème Faye wurutoon a nekk naan sama rakk daa waroon tukki, daa waroon tukki ñu sama mag daa waroon tukki ñu teg ko. Waxtu wi xam nga lu waroon a wax? Damaa dem Rebeuss di yóbbu añ, ñu ne ma añ bi mënul dugg. Moom waxtu wi loolu la ko waroon a fekk muy wax. Mais waaw, damaa demoon ci prison yi di yóbbu añ, ñu ne ma añ mënul dugg. Damaa demoon ci prison ba di yóbbu ay yére, ñu ne ma yére mënul dugg. Mais actuellement ne warul woon koo fekk sax mu naan affaire tukkee naa man. Loolu nag li ko waral mooy respecté bu ñu respecté justice. Léegi nag
Maanaam li leen may dafa ëpp.
Li ñu leen may dafa ëpp. Li tax ma ëpp mooy Macky Sall def na di fi mag fii Sénégal, ray fi mbooloo mu dul jeex, loolu kenn du ko wedd. Yaa ngi dégg keroog weeru koor nii, yaa weeru koor nii daaw, keroog suur bi nga xamee ne ci la président la def prestation de serment, ci la jël avion génn dëkk bi, lu ko tee toog. Mame Mbaye Niang anam même mu ne woon dañu war rapport, dañu am li mu ne rapport amul ci Prodac. Te après bi ñu defee passation de service pare, première conférence de presse moo tax ma ne rapport am na. Parce que xam na ni léegi ñu yor nguur gi mooy ñi mu doon seqal, te ñooña résultat document administratif bi leen loi mënoon toppee ci bu Sonko génne woon rapport bi nga xam ne moo concerné Prodac, ah ñu mën koo toppee lu gën a pire li ñu ko doon toppee, tax mu denc rapport bi. Tey kooku nee na maanaam jëmmi sama taabal rapport Prodac ma nga fa, te teewu ko fanaan di këram. Xam na ne moom bu fi toogee rapport bi na génn te mën nañu ko yóbbu ci yoon. Soo baa justice bi ko atte woon, ana boobu justice nan lay dundaatee fii Sénégal, ana lay dox après Sénégal? Ñoom bu ne maanaam sama rakk sa sama mag dafa seen génn tey pour tukki, dangay gis Marème Faye dem na, Ka sant Diallo dem na, 94 milliards.
Mamour Diallo.
Mamadou Mamour Diallo dem na, Mame Mbaye Niang dem na, barki dem boon Njaay lañ jàpp Farba Ngom.
Doro
Man da Doro Gueye dem na. Ngay lim boo doon lim fi ngay fanaan. Mansour Faye dana doon fekk te bu demee doo ko gisati. Léegi nag est-ce que noonu la ñu continuer rek? Loolu la ñuy continuer. Gis nga réew daa bokk ci li ma daan wax, li may wax. Gis nga Seydina Omar ibn Khattab, gis nga bi mu faloo nekk président de la République, nekk amirul muminin, xam nga lan la njëkk a def Omar? Dafa tëj frontière yi, mais waxuma la moom, waxuma la maanaam ñi nga xam ne sax maanaam dañoo nekk ñoo xam ne ay suspect lañ ci situation bu mu mën a doon. Mais dafa tëj sax ñi nga xam ne nekkuñ ay suspect, rawat na borom xam-xam yi, rawat na kilifa yi. Parce que nee na nit bu ñu la dee war a soxla ci lu yàggut, dañ laa war a téye ba lijjanti la pare. Te man damaa yaakaar ne bu ñu ne laa toogal mu toog naan waaw man dinaa amaat sama benn, dinaa demaat ànd ak sama huissier de justice mu constaté mbir yi ba xam danañ defaat nañ defoon. Et après Marème Faye moom dañuy bàyyi daal magam mu génn dem yoonam. Dégg naa ko ci biir kàddoom mu wax wax boo xam ni wax bu reetaanlu la.
Mooy
Daanaka wax ji dafa ànd ak sax xam naa ni fam ne parce que moom bu jooyut itam, bu ay bëtam jooyut, ab xolam ma ngay jooy. Mooy ne moom sama mag moom Mamadou Mansour Faye di génn di tukki naa ma naa ñun ragaluñ kenn, nañu ba ñun ñëpp tëj ñu. Xam nga boo bëggee ko la jàpp tëj la, da ngay ñëw fii Sénégal nga waxee ko fi. Loolu nga ne yow xalaatuma woon ne dinaa xëy ba nekk ci rajo sax di wax. Effectivement, parce que la nga daan def, boo ko doon la nga daan def sa borom kër di ko def, ngay tëjlu ay nit yow en tant que yow yaay, ngay tëjlu ay nit yow Marème, ngay tëjlu ay nit ñu xam ku tudd Amadou Sall nga tëjlu ko, ngay tëjlu ay nit ñoo xam ne ñi da nga leen doon tëjlu. Loolu waroon ngaa xam ni taxaw ci rajo di wax mooy li gën a ndaw ci li la ci xaar ci li nga doon def. Léegi nag wax ji man li ma ci jaaxal mooy moom wax na ni Marème, wax na ni Mansour Faye def na ay enquête ci moom pendant 10 mois, ma ci dem ci ay xaritam, utilisé na baat boobu. Wax na ne it def nañ ay enquête jëm ci maanaam ay propre am, utilisé na baat boobu. Nee na def nañ ay enquête jëm ci ay comptam, utilise wax na lu bare bare bare. Te Mansour Faye moom li mu bind dafa ne moom amul benn enquête bu ñu def ci moom. Loolu mooy nekk dernière phrase bi mu tëjee. Jotul benn notification judiciaire bu ko tere pour mu génn. Amul benn enquête. Te Marème Faye neen def nañu enquête ci moom. Ñoom ñaar kan moo ci wax dëgg ak kan moo ci waxul dëgg? Man su may gëm, Mansour Faye laay gëm. Parce que loo xam-xam Masamba gën laa xam boppam nag. Effectivement moom xam na Marème, xam na Mansour, moom Mansour ñoo bokk ndey ak baay, dëgg la. Waaye nag moom itam xam na Mansour, xam na boppam. Parce que li muy am na ci loo xam ne ku dul Yàlla mi na sàkk du la ko xamal, loolu ñëpp a ci yem. Doom ak ndey ak baay ak mag ak rakk ak ñëpp a ci yem, kenn ku ne am nga loolu wax kenn. Am na ci nit koo xam lu ma xamal boppam loo xam ne sax waxuma la ma koy wax kenn, waaye bu sañoon du ko xam. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasuukum. Yàlla naa bu leen laaj loo xam ne bu ngeen ko xamee mu andi leen ay problème. Am na nit ñi ñoo xam ne xam nañ ci seen bopp loo xam ne bu ñu yëgoon duñ ko xam. Kon kay nit Li nga xam ne yaa ngi koy xamal sa bopp sax, boo sañoon yow doo ko xam, noo koy xamalaatee keneen? Loolu xam nga doo ko def. Mooy Mansour Faye, Marème Faye xamal ko lépp, am na lu mu ko xamalul, am na lu mu ko xamalul. Léegi nag moom ci biir waxam nee na ñun ragaluñ, bu leen yeboo nañu jàpp ñëpp, ko yaakaar Yàlla la yaakaar. Ah, yaa ngi door a xam loolu.
Ban jàngat ngay def ci kàddu Marème?
Waaw, jàngat ma ci def rek mooy Marème ku jànnaxee la, ku xamatul li muy def la.
Parce que tamit ci biir wax ji sax sew-sew yi bokk na ci, nee na sama yaay lay seeti, Mansour moom nee na day aji. Day aji.
Waaw, xam nga Mansour moom nee na Nee daa bëgg a jaar Paris.
day umra ji, waaw.
Nee na Paris la jaar doo def umra.
Waaw.
Léegi nag Paris dama xamul ndax fa la yaay ji nekk wala yaay ji nekk fa. Nee na Paris la bëggoon a jaar. Ci li mu bind ba bu leen liir na, bu dee ma ko liiree dafa ne moom laa bu jëloon avion pour bëgg a jaar Paris, bu jógee Paris door a dem fële ca umra. Man damaa jàpp ne umra bi muy wax effectivement ku ko bàyyi mën naa dem umra, waaye bu dëppee du jaare noonu, parce que am na ci ñoom ñoo xam ne biñ umra jee ñibbisi noonu lañ jaare.
Mansour bu demoon da nga jàpp ne du ñibbisi.
Bu demoon du ñëw. Mansour moom bu demoon du ñëw, parce que Mansour moom moo la gën a xam ne haute cour de justice bi moom moo ko ba ci ngelaw li. Haute cour de justice bi ñu installé gul moo ko ba ci ngelaw li. Léegi nag nee na bu ñeeboo ñoom ñëpp, ñun ñëpp nañu jàpp ko yaakaar ko ne Yàlla la yaakaar. Waaw, voilà, moom xawma kan la yaakaar ba kooko yaakaarante moom Yàlla ci mim réew. Waaw, kon wax bi mi mu doon wax maanaam ku doon tañoo koy wax rek di dem la ànd ak jaaxle. Waaye li muy bañ man jàpp naa ne dina am, parce que luy tax itam li muy bañ am def nañ ko, muy lu leen di tax a dem prison. Man jàpp naa la leen ciy musal lu jafe lay doon. Prison moom gisuma lenn lu leen ci mën a musal man.
Ak ni mbir yi yéexee nii.
Man gi déedéet, mbir yi sax dama gis ne yéex na, yéex na lool. Waaye itam Sénégal privilège juridiction yi, man niñ privilégié ancien ministre yi, loolu damaa jàpp ne ci loi bu normal.
Pour yow dañ ci war def ay réformes.
Loolu dañ ko war a réforme.
Man ak yow ñoo ci ànd, loolu ànd naa ci ak yow.
Ok, loolu dañ ko war a def ay réforme.
Mënuñu la dénk ay deniers publics, argent public.
Waaw.
Protéger la de telle sorte que yow boo daanoo même jàppale day jafe.
Très bien. Loolu
Même tey bu ñu demoon ba haute cour de justice assemblée sax lu compliqué la, paraît-il. Même le président de la république tey même bu ñu ko jàppoon kii nu mu tudd haute trahison.
Haute trahison, waaw.
Mais
mën nañ ko defee définition bi mën na indi problème.
Waaw.
Définition bi rek mën na indi problème.
Waaw.
Bu ñu nee haute trahison la.
Noonu leen protéger, pour yow dañ ci war def ay réformes.
Li koy def rek mooy jëmmi loi yi ñi koy defar. Du génn président de la république, du génn premier, du génn ministre de la justice, du génn premier ministre, du génn maanaam jëmmi si juge yi. Boo xoolee ñoom ñëpp kenn ko da nga protéger sa bopp ba mu des population bi ci seen yoon newul.
Mais sëñ Mourou Assa, nga baal ma.
Waaw.
Xam ne waxtaan ak yow dafa neex, da ngay dugg ci yoo xam ne man daf may sax waxloo. Mooy imagine ab député.
Waaw.
Élu la.
Élu.
Mooy askan wi ñoo ko tànn.
Ñoo la tànn, waaw.
Ab maire élu la, askan wi ñoo ko tànn.
Askan ñoo ko tànn, waaw.
Te ñooñ danoo neex a atte.
Waaw, yomb na, yomb na trop.
Yomb na député dindi immunité am. Atte ko yomb na.
Ak ñoo yomb a sax.
Maire moom, maire yëpp presque, maire boo xëy sa benn tànk mi ngi ci kanamu Mais ñi da leen nommé képp, mais ñu am privilège de juridiction boo xam ne bu junni milliard bu ñu ko sàccoon dal seen kaw du yomb.
Maire kay du dara moom waxtu. Xam nga Omar du ko def. Daa am benn arab bu ne yaa ahdala naasa illa fi muhamalati fii kal xisaam bu antal xasum wal xakam.
Te le député dénku ju ko argent public.
Déedéet, bokkuñu, parce que li tax député mooy moom bu ñuy définir loi yi day dem rek jël aw këyit dugal ko voté ko. Mais bokku doonul ci ñu koy défendre, bokkul ci ñi nga xam Très bien, comme dafa neex a topp.
Te kooku dafa neex a topp.
Léegi nag ministre yi comme ñoom ñooy defar loi, ah ñoom ñooy définir politique judiciaire bi, ñoom ministre yi ak président bi, ñoom dañuy ñoom bépp ñoom bu ñuy defar pour condamner nit ñi ak tëj leen, ñoom dañ ciy génn seen bopp. Loolu rek moo ko waral. Xam nga Ismaïla Madior Fall, ñi bind constitution Sénégal ci la bokk. Dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Président de la république ñoom itam ñu bàyyi benn porte lañ bàyyi seen bopp, muy li ñuy wax haute trahison. Te haute trahison, wax naa la léegi définition bi dafa jafe, dafa jafe. Par exemple nit ki mën nga dem ne lii haute trahison la, pour nga définir ko ba justice accepté ko ne haute trahison la, dafa jafe. Mooy kon moom président bi def na boppam noo xam ne kenn mënu ko atte daan, kenn mënu ko jàpp, kenn mënu ko tëj. Mi nga leen ko wax ministre bi ñu jox la nga lekk, boo lekkul 1000 milliards du mujj fenn presque, parce que atte la problème lay nekk dëgg. Xoolal ministre de la justice wala ñu ne ministre te bala nga ko topp faaw nga dem présidence. Boo jógee président faaw nga dem primature. Boo jógee primature door a ñëw ci moom. Faaw président bind nangu ne effectivement topp ko. Léegi bu bañee nag mënoo ci dara. Léegi li yoon tey yoon nga xam ne loi yi normal yëpp noonu lay doxee, mooy ku def lu dul yoon, yoon am accès ci sa kaw, dal ci sa kaw. Waaw, yoon am droit am accès dal ci sa kaw. Mais ministre yi comme ñoom ñooy defar loi yi, ñooy watelu loi yi, ñooy tëgg loi yi, ñooy protéger loi yi, ñoom bu ñuy àtte kay moom bu ñuy àtte ko tëj, ñoom duñ ci boole seen bopp. Loolu waral ñu defar seen bopp ay privilèges judiciaires, maanaam jëm loi, institution, constitution boo gis ñooñu ñoo ko defar. Gis nga avocat yi niñ amee.
Waaw, dañoo protéger seen bopp.
Ñooy protéger seen bopp. Gis nga juge, gis nga ni protéger boppam, ah gis nga ministre ni protéger boppam, gis nga président ni Léegi ñan ñooy defar loi cim réew ak ñu dul ñi?
Président dafa protéger boppam. Ñii la.
Jeex na. Moo tax ñoom ñu fexe ba ñoom tëj nañ ñëpp, gaa yi ñoom nee lañ taxaw tëjuñ seen bopp.
Sëñ Modou Astou Mbacké doon suñu gan, ñu fas yéene waxtaan ak moom tey. Ñu ngi ci Solution TV. Mais sëñ Modou, dañoo gis mbiri Farba Ngom bi ne kërtim Farba rek jàpp tee Macky génn, Mansour génn, Marème génn. Est-ce que du Farba moo yëngal mbir yi, maanaam jàpp gi ñu jàpp Farba moo leen tiital?
Waaw, xam nga Farba dafa am lu mu waxoon. Xam nga justice li tax mu metti mooy, Omar, parfois ñun ñi daanaka boo bi nii tey ku mel ni man mii toog di wax fi ne bu ma siis bi nga xam ne mooy pôle judiciaire financier, procureur fi ne mënoon seetaan fi ne ree daf koy jàpp. Parce que day xam ne mbir mi man bu doon 100 man benn laa ci xam. Te benn bi ma ci xam man maîtrisé wu ma ko. Mooy justice jëmmi ku yor ku toog yor ay enquêteur am di leen placé, di leen espionné. Man barab sàngam demal ci compte sàngam, demal ci diw, gisee ak diw, dajale ak diw, ñu def enquête yëpp, rassemblé ko, teg ko ci taabalam, bu ko liiree kooku rek moo xam la xew. Ak ñi ko seqal mooy ñi ñu doon enquête, enquêteur bi ak ki ñu enquête, ki ñu accusé, ak ki nga xam ne moom mooy procureur bi wala ak juge bi, ak président de la république, ak ministre bi, ak premier ministre. Ñi ñoo ña xam la xew. Moo tax parfois nga gis ñu intercepté benn waay téye ko ci aéroport yi. Ñu naan nit ñi ku mel ne man xamul naan waaw di seen justice amul, fekk moom gars yi xëy nañ ko, gont nañ ko. Fekk moom gars yi sax jox nañ ko dossier ba ne ko téyel mu liir, xam la xew lépp. Waaw, man jàpp naa ne bu jëmmi Mansour Faye, man gëm naa ne moom ci boppam li tax muy daw sax xam na ko. Léegi nag li tax Macky Sall ñu téye Farba Ngom, Macky Sall génn wax, Macky Sall diir ba mu fi jógee ba nii amul benn discours bu sérieux bu mu wax. Wax bu mas a wax rek da ngay gis ne day wax xaw a tooñ balak comme noonu moom yi, comme noonu moom, comme noonu mu xaw a mel, tooñ balak daal di ci pare. Mais bi ñu jàppee Farba Ngom, lan moo tax nag mu daal di génn nag affiché wu nag daal di taxaw wax loo xam ne lu sérieux ci moom la, mooy li Farba ne man su ma daanoo ñu bari dinañ daanu. Parce que avancé nañ, demaguñ fenn, ñu ne léegi seen doom dugg na ca, seen doom Amadou Sall. Ñu am benn 91 milliards wala 90 milliards boo xam dañ ne maanaam loxoom moom ma nga ca. Moom Amadou Sall. Amadou Sall lu mu dugg Farba Ngom dugg ci, xam nga ne Marème Faye mënu caa génn. Li wolof di wax naan ma yow foo pikiiroo ma naan fay doom. Gis nga Farba Ngom fu mu pikiiroo Macky naan fay doom, lu ko wopp Macky wopp ko, lu ko xori
Ba mu yëngatoo daal ci la ñoom ñëpp di.
Ñoom ñëpp daal di génn. Jaaw gis nga ñu baree bare traqué nañ leen te gisoo fu ñu yëngatu. Ñu bari traqué nañ, gisoo fenn fu ñu yëngatu. Mais Farba Ngom dafa nekkoon koo xam ne mooy ki la woon a gën, mooy ki leen gënoon a jege, mooy ñoom ki ñu gën a doole. Te loolu rek misaal la ci mooy ba nii bu ñu toogoon di def seen benn rassemblement sax, Farba Ngom ngay gis moo Macky Sall appel direct vidéo. Te ñoom ñëpp d'accord nañ ne Macky Sall kenn ci ñoom mënu koo gis, kenn ci ñoom mënu koo jot. Léegi nag bu ñu jàppee Farba Ngom dañu xam ne li ñu doon nëbbu dana feeñ, liñ doon bañ ku ko xam itam nit ñi daañu ko xam.
Te Farba moo gën a mobiliser waa APR. Xam na Mansour démb nee naa ko génn bi mënoo nga ko waaj parce que daf cee wane dooleem ni kenn topp ko.
Waaw, xam nga Mansour ak Farba dañoo xaw a am différence. Mooy Farba malgré alalu Sénégal ñi ko koy tuumal, mais bu ci jëlee juróom, ñett yi mën na koo denc waaye ñaari da koy maye. Xam nga xam baax.
Maanaam dafa tab.
Waaw, dafa tab, dafa tab. C'est-à-dire mooy soo demee fu mu dëkk ci Agnam Séwul, Agnam Codoy, Agnam Goli, Agnam yi nga xam ne fa la dëkk, defaral leen hôpital, defaral leen ndox, te déggoo gisoo fenn ci ku dëkk ca gox boobu ku ne la Farba jël na sama suuf. Déedéet.
Maanaam daal fex na jàmm ak i mbokkam.
Waaw, ay mbokkam moom gërëm nañ ko.
Waaw.
Maanaam jëmmi réew mi kay ko gërëmut. Jëmmi réew mi.
Léegi nag Mansour.
Bu dee Mansour nag fee ca Ndar am na ay suuf yoo xam ne nam ko jëte ci seeni borom, maam ñoom duñ ci d'accord. Su dee Mansour fee ca Ndar ndimbal li war diggam ak nit ñi demewul noonu. Moo tax gis nga dem ba muy dikk pour bëgg a mobiliser nit ñi gisul kenn. Parce que itam nit ñi nag wax dëgg Yàlla ku ne sa bopp ñu balaak sa bopp, loolu rek la, nit ñi ku ne sa bopp ñu balaak sa bopp. Léegi nag comme ci boppam la nekkoon bi mu yoree pouvoir bi, moo tax bi mu ñëwee def nii lii bu ko doon waaj itam nii rek la mën a demee, mënut a demee nen nu dul nii. Mënut a demee nen dul nii. Dem conférence presse bi nag bu dee seetlu nga bu baax image su Mansour, man ama image am day wax parce que ni mu defee nii yéemu. Kii wax ndaw si la muy wax di début à la fin, man wóor na ma Mansour ku nekkoon ki nga toogoon lu mu wax moom xamu ko. Moom mi ngi xalaat maanaam million bi nan laa koy justifier, milliard bi nan laa koy justifier, terrain bi nan laa koy justifier, ak maanaam prison bi ma fa demee ban wax ban heure laay añ ak ban heure lay reer. Xam naa moom looloo ne ci xelam.
Mais pour yow Marème laal nañ fi ku ne, même doom ji sax tudd nañ ko Marème yëngul, mais Mansour lu tax mu yëngal ko? Est-ce que nekkul li Serigne Saliou Gueye waxoon ci journal Yor Yor ni dafa am suuf su bari suñ seq ñoom ñaar, maanaam alal joo xam ne dafa nekk ci loxoy Mansour mais mu seq ak Marème.
Waaw, xam nga
te fu Marème fu Mansour daanoo, xam na ki nga bokkal alal moom fu mu daanoo nga daanu, mi ngi mel ne Farba ak Tahirou Sarr, kenn mënu woon daanu bàyyi morom gi.
Waaw, man ni ma gisee mooy jëmmi Amadou Sall moom rawale nañ ko ba mu raw. Xam nga ñoom dañuy day toll nañ fii foo xam ne sama xalaat boobu moo gën a ndaw, ñoom talluñu actuellement nii alal ji ma yor danañ ko nangu wala duñ ko nangu. Ñu xalaat ñoom ñëpp nekkuñ amatuñ. Man ah sama xalaat boog man personnellement gis naa ne problème mu xaalis moom actuellement ñoom amatuñ ko.
Te it Mansour bu génnoon, bu amoon fa 20 ans ba 100 ans itam, bu ko neexoon dundee, man sama xalaat laa lay wax de, 100 000 francs par jour, te mën na ko bañ a indil benn problème. Macky Sall fa mu nekk yor na fa alal ju doy. Marème fa mu nekk yor na fa alal ju doy. Fa Mamadou Sall nekk yor nañ fa alal ju doy. Mansour bu leen fekk am alal ju doy. Moom li ñuy revendiquer, ma xam ne yëg na moom la ñuy revendiquer. Xam nga bu fekkoon dañu leen yóbbu prison, ñu jóg yëngu daal di mer fa laa xam, waaye moom dañ ko tere na ko bul tukki. Ñoo xam ne tere gi tukki gi fañ ko jëmee mooy prison. Fañ ko jëmee mooy prison. Léegi ñoom problème bi nu am mooy moom naka la def ba raw moom Marème, naka la Macky def ba raw, naka la kee def ba raw Amadou Sall, Marème, Mouhamadul Mansour Faye ñëw daal di rawaale. Ñi dem toog ne ci seen bala xal ma da ñoom loolu lañ doon espérer. Na ba rawale saa xam nañ nag saa yi moom maanaam gaa yi jàpp nañ ko. Par exemple mooy gaa yi tëj nañ gaaf gi daal. Wàcc nañ bunt yi, mënu la dem. Ñu xam ne ñoom dañ leen jéem a raw, mais dese nañ benn élément boo xam ne il faut mu raw te rawagul. Waaw. Maa jàpp ne loolu moo waral coow li. Ak itam Mansour Faye, damay faral di wax ne kii boog soxna Marème Faye, man problème bi ma am ci moom mooy ni sama rakk, sama mag ma bokkoon ndey ak baay, ñi nga meree démb na nga xam ne jàppoon nga ko ñu wax soxna Ami Dia.
Ami Dia.
Ami Dia xam nga ko.
Xam naa ko bu baax.
Am na ndey, am na baay.
Bilaay.
Am nay mag, ami rak. Gis nga douleur bi nga yëg tey, boo ko raw ñoom ñu ngi ko doon yëg.
Ami Dia, man seeti naa yaayam ñaari yoon pour wala ni xam man géej waa laa juddoo.
Ah, géej waay nga juddoo.
Dem naa toog ak njabootam ñaari yoon.
C'est ça, kon ni nga
am nay jamono sax am ñu yëkkati woon ay ndimbal pour di ko jàppale fameem ak yooyu.
Waaw.
Ba ñuy dem man mii.
Ñoo bokkoon nga ci délégation ba.
Waaw.
Très bien. Léegi kon loolu ku mel ne Ami Dia, jàpp nañ ko. Biñ ko jàppee am na ndey, am na baay, am na mag, am na rakk, am na dëkkandoo, am na naa am ci benn juróom benn junni, benn 30 000 francs. Dégg nga? Te boobu ay mbokkam day ak doomam sax bu ndaw boo xam ne keroog ci manifestation ba génn na, doomam bu jigéen bu tuuti. Bu tuuti, doomam bu jigéen bu tuuti. Xanaa yow fàttaliku woo woon loolu ne ñii kii nga ñii ngeen jàpp te jàppewuloon ko ci leen benn juróom benn junni boo xam ne am na droit de cotiser pour parti, benn 30 000 francs, nga tëj ko ci li bëgg man ñaaraat mu nekk bu jëlee fa jabet wéradee fa mel nu kenn mënta misaal sensé ci ni meloon ba muy dugg fee, doon yoroon liggéeyam di ko liggéey, nga arrêté liggéeyam, dama doon jàppale ay waajuram ak i mbokkam ak i dëkkandam, loolu lépp daal di taxaw. Maanaam fàttaliku loolu, fàttaliku loolu douleur boobu nga yëg tey.
Coro Mandela.
Coro Maxu Mandela aussi, ndeysaan, tollu diggante ba àgg ci presque ay 7 mois, dugg huitième mois, nga dem emprisonné ko ak doomam.
Bilaay.
Fàttalikul loolu. Fàttalikul bi ñuy jàpp fi xale yi, am na ñoom ñu dóor leen ay bali bopp, tey ñu ngi ci biir suuf. Marème, ñooñu am nañ ay mag ak rek bol ne damaa bokk ak diw ndey ak baay. Marème, bari ki dee boo jaay fii am na ku ñu fay barricade sëñ bi 50 jours, 55 jours. Kooku am na ndey, am na baay, amoon na soxna, soxna si sax génnoon na balay wax ne yow nday nga yërëm leen te faale wuloo ko. Defe nga ne moom lii moom luy wéy la ba ilaa yawmil xiyaamati. Xëy ngeen fi jenn waa joo xam ne lan la def, def benn post ci Facebook am, ngeen yóbbu kaso, tëral ko ci benn néeg boo xam ne 3 sur 2 mètres la, le président de la République. Marème, loolu lépp bul yëg ne da ngaa defee ne Bassirou Diomaye Faye amul ndey, amul baay, wala amul ay sœur, amul ay mag, amul ñu ko yërëm ak di ko bëgg. Kon nag lu mel nii bu egsee, li gën a rafet ci yow mooy nga muñ. Wala in sabartu lahuwa xayrun sabirin wa ma sabru illa billah, muñal. Waaye li ngay bañ moom, ah man da xam naa ne bu ñuy amee fulla danañ ko def.
Waaw.
Parce que itam état boo koy door a jël te jëlee ko ci ay gaay yoo xam ne xam nga ne lu ñu mën ci xeex ak yow pour nga bañ a accéder ci pouvoir bi, def nañu ko. Bawuñ dara, mooy rey nañ ñi nga doon àndal, jàpp ñi nga doon àndal, tëj ñi nga doon àndal, génn sax ñi nga doon àndal, dàq sax ñi doon liggéeyee fonction publique te seenum jàng yóbbu leen fa. Kooku war ngaa xam ne même bu yow jëlee pouvoir, kooku du dégg tànkam, du tegg tànkam nag. Yow pour man ñoom lay ful la ci ñoom moo ñu assumer seen responsabilité. Parce que te xam ne Sénégalais ñoom la ñu àndal. Waaw, Sénégalais yi moom yoon wi ñoom ñu jaar seen
seen Modou Asta, loolu lépp bu xewee da ngay dégg ñoom lépp ci kaw Sonko la nga koy dóor. Boo xoolee poste bu mujj bu Mansour Faye rek mooy Sonko, Diomaye da ko war a dàq, dem waxtaan ak Macky mu won ko yoon wi ñuy yore réew ak yooyu. Maanaam képp ku ne kërtim rek ci kaw Sonko nga koy dóor.
Waaw.
Loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, njàng ma ci am effectivement, xam nga Diomaye moom mos am ak Macky Sall problème, mos am ak ancien régime bi kenn ci ñoom problème. Ci ñoom laa gisee sax kenn ku ne di bind ne moom Diomaye daf ko neex avant muy ñëw président.
Avant, oui.
Gis naa
Mais yooyu est-ce que du woon affaire seytaane rek?
Waaw, booba xam nga ñoom ñëwaguñu pouvoir. Ah kay, man nga ko tuddee noonu.
Waaw, gars yi moom ah.
Gaa yi moom waxee dëgg moom. Gaa yi moom mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla.
Teewul bi Diomaye defee poste 11 mois ñu dij ko ci bërëb.
Ah, léegi nag Diomaye postam boobu noonu bi mu ko defee, ah, bañ tëj ko ndeysaan, ci ku tax ñu tëj ko?
Sonko.
Poste bi lan moo taxoon mu def ko? Défendre Sonko.
Oui.
Ba attaqué magistrat yi. Wax la muy wax. Ñu ne ko da ngaa offensé magistrature bu sénégalaise. Ñu daal di koy jàpp tëj. Booba Sonko taxoon. Moom itam musul am ak Macky Sall problème direct. Léegi nag en tant que tel le premier ministre moom xam na ni am na base politique boo xam ni bàyyi ko mu dem ci ngelaw li amalu ko njariñ.
Mu jël jox ko homme de confiance am, le président de la République Bassirou Diomaye Faye, ne ko téel ma, mu téel ko. Am na base politique boo xam ni maanaam man jërul mu koy bàyyi ma dem ci ngelaw li, muy le président assemblée nationale Alhaji Malick Ndiaye. Mu ne ko am téel ma. Dégg nga, dem primature toog. Kooku nag effectivement gars yi kuy attaqué, logique na pour nga attaqué ko. Kuy attaqué Diomaye sax loo koy attaqué? Diomaye du problème bi, dëgg la. Diomaye du problème bi. Waaye ji Sonko mooy problème bi fi ne. Benn adversaire seul lañu am muy Sonko. Amuñ deux, amuñ Ah, Sonko lu mu leen def?
Mais lu mu leen def? Benn waaye nee naa ko Sonko coo, man sama problème mooy lan la leen def.
Waaw, Sonko
Des fois nag ma koy wër sama xel, mais gisaguma lu mu leen def lu dul xeex ak ñoom, dem élection gagné leen.
Duma leen. Loolu da leen def. Loolu wax dëgg Yàlla, xam naa ne yoon bañu ko. Waaye metti na itam nag, yoon nag bañu loolu.
Waaw, mais danoo gagné woon laay waat mu muñ.
Waaw, kon di bay muñ. Waaw, moo tax ma ne yoon bañu ko, muñ rek.
Mais sëñ Modou Assane, ñu jàll ci beneen point.
Waaw.
Mooy mbiri Moustapha Diop.
Dara da wax dëgg Yàlla.
Mbiri Moustapha Diop.
Waaw.
Ak Tabaski Ngom. Mbir la moo xam ne bu ñu demee ba jàpp ni rek sedd na, mu jugaat. Fan yee nag ministre de la justice, parquet financier bi yónnee woon nañ ko ab këyit ngir mu saisir assemblée nationale. Xam naa ne ministre bi tam bi ñu ko jotee ca ful la jëm, moom def na la mu war a def, saisir assemblée nationale. Assemblée bi nag tey daje nan. Bi ñu dajee, xam naa ni bu commission des lois dajee, ginnaaw gi plénière la ñuy jàpp pour dindi immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Waaye man foofu damay dugg ak yow ci mbiri baatin.
Waaw.
Ci waxi tabaski.
Tabaski, waaw, loolu rek la jox comme preuve.
Tabaski li mu séq Moustapha yëpp, mbiri ngorook yooyu yëpp, peut-être seen vie privée la, mais ak liñ séq ba mu koy jox ci xaalis, mais baatu nopp ak liggéey, parce que neen Moustapha daan na ko yóbbu ñu koy sang wala di ko defal ay càngat. Du ñàkk nag leen séqoon a tax ba tax daal joxe xaalis bi yomboon ko loolu. Maanaam ci waxi tabaski mel na yooyu la bëgg a dugal ci ni maanaam li mu doon def tey ko. Est-ce que loolu mën na am ci diggante?
Waaw, man na dugg na sama bopp, li mu wax na dugg na ci sama bopp.
Comment?
Parce que bi mu fi duggee, ni mu duggee sama bopp mooy daf ko justifié. Dafa ne procureur bi: man nan laay sàcc xaalis lu toll ci 700 millions? Man jëndeewu ma ko kër, jëndeewu Ah.
Moom amul dara di paraît-il. Moom de Waaw.
Amul juróomi dërëm kay. Ne ko man nan la, ne ko yow fan nga mas a gisee ab sàcc bu sàcc ba pare jël li muy sàcc mi di ko maye te soxla ko?
Mais est-ce que du ngorale da ko doon neexal? Am na ñu ne daf bëggoon mu takk ko.
Très bien. Xam nga par exemple pour mu takk ko, loolu ba tey mën naa dellu ci mystique bi. Mystique bi par exemple.
Jekku, waa jekku rek.
Waaw kay, jekku. Xam nga ay sant.
Jekkoo ngi jël.
Jekku, waaw kay. Xam nga ay Waaw kay, Très bien, ab sëriñ ngay waxal.
Xam naa fi ngay wax. foofu laay waxal.
Xam nga ay sentiment am na ci yooyu dafa naturel, am na ci yoo xam c'est pas naturel. War demee ci alquran mi nga xam ne moom la ñu gëm ñun ñëpp, dafa ne: wa maa kafara Suleymaan walaakin sayaatina kafaru yuallimuuna naas sihra wa maa unzila ala malaa'ikati bi Haaruuta wa Maaruuta wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa bidaarriina bihi min ahadin illaa bi iznillah. Dañ naan maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, mooy gis nga dëddale la alquran di wax foofu. Dëddale.
Dëddale am na.
Am na. Dafa am ñoo xam ne dañ leen sayaatin, dañuy ñëw, sayaatin yi la wax de. Ñoo yëkk leen xamal maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bihi bidaarriina min ahadin illaa bi iznillah. Bu ko defee ñoom ñoo ne ñuy sàkku xam-xam yoo xam ne day lor te du jariñ. Xam nga baax le fait que nag dëddale am na, mooy maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, diggante jëkkër ak jabar, lu leen di séparé. Kon lu leen di boole am na.
Maanaam lu mën a tàqale rek.
Am na.
Maanaam Yàlla bi mu utee lamset pour dagg, dafa créer puso pour ñu ñëwaat ko.
Très bien. Waaw, law benn yax jàngale pa. Waaw kay. Léegi nag ñoom doomu aadama yi ci misaal, dañoo mooloo ci ñeenti, comme dugg nga ci mystique, daa am lu ma la ci leeral. Dañoo mooloo ci ñeenti biddiw, nit ñëpp ci ñeenti tabian laay wax. Mooy naari yu, turabi yu, réex yu, maa yu. Par exemple mooy nit ki dafa am ñoo xam ne seen tabian maanaam sawara la, noonu lañu ko mën a misaalee, misaal. Misaal la, waaye xaqiiqa bi du loolu. Am na seen tabian suuf la, am na seen tabian ngelaw la, am na seen tabian ndox la. Léegi nag tey man bu fekkee man sama tabian man mooy naari yu la. Sama tabian mooy da nga gis koo xam daan la man lu ma gént gis ko. Gis ko ñëw ne la man du ma gént dara. Gis ko ne la man daanaka sama xel lu mu dem rek, li ci gën a bari, lu ci gën a bari man de day am lu sama xel dem, lu ci gën a bari Am na ñu mel noonu.
Am na ñu mel noonu, waaw.
Am ko la man day saa yu ma toogee benn instant, maanaam sama xel ne ñàpp ci diw rek, xam ne diw mi ngi ci problème. C'est-à-dire mooy ñooñu kooku tabiam bu dee dafa ànd ak sayaatin yi yoo xam ne maanaam dañu lay joxe information, ay information. Dañ naan illaa man istaraxa shama fa atba'ahu shihaabun saaqib fastaftihim ahum ashaddu xalqan, ni ko alxuraan waxee. Kooku rawaan yi muy àndal ak sayaatin yi, ñoom ñooy daje ay information yi mën naa bañ a mat, ñu ñëw jox ko ci dara, jox ko information yi nit, automatiquement dañ ko koy def ilham. Dañ naan awhaynaa ilaa ummi Moussa an irdi'i fi saaqi fa alqi fil yammi. Xam nga Moussa ndayam du yonent, Mais li tax mu ne Yàlla ne dama ko wax, waa waxee naa illaa ummi Moussa, ma wax yu nday Moussa ne ko jëlal Moussa nga def ko ci benn gaal, nga sànni ko ci ndox mi. Nga sànni ko ci ndox mi. Biñ ko defee automatique yëbbaluñ ci moom malaaka de, malaaka ñëw wax ak moom. Ci xelam la ko Yàlla def, ci xelam la ko Yàlla def. Mu dem daal di koy jëfee. Xam nga ba am na ci boo xam ne sayaatin ñoom ñoo koy indi wax la ko nga dem jëfee ko. Doo fàttali ko am na benn waaju fi, benn soxna bu fi nekkoon, Yàlla na Yàlla guddal fanam, soxna nu mu tuddati, soxna si ci na wax ci làmb yi, ki na wax ci làmb yi.
Salbe Ndom.
Ndo Salbe Ndoom. Xam nga danaan jëkk ne la combat bii di ñëw dina bari deret. Bu koy daan da koy daan fii ci wetu saako da koy daan. Xam nga bu dikkee effectivement daf koy daan. Fi loolu daf koy gis. Day sëdd nelaw guddi, maam sayaatin yi dama la wax, sayaatin yi ñooy dikk jox koy information. Tey sayaatin bi mu dem sàcc information am na bu leer naññ. Xam nga la baax. Après nag bii moom dafa dem, sayaatin bi dafay ñëw dem di wut information, amu ko te mënta noppi, faaw mu fen. Mu dikk ne la combat bi Lac de Guiers ak Balla Gaye, fi ne Balla Gaye daan, fekk Lac de Guiers moo war a daan.
Looloy indi après la nga doon wax lu bari di dañ Fekk la doon dee moo la wax dul dëgg.
Fausse information bi. Waaw, kookaa xamul lu xew te mënta noppi mu fen. Dégg nga, xam nga bu ñu daan li innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i ci Alxuraan. Jamono bi avant yonte bi juddu dañ daan dem, xam nga Yàlla information yi doonul ne day def ni bis seen mu def dara de. Laxat jaffatil aqlaam mooy li ñuy mbir yi, plateau bii nii mooy seen plateau ak sa micro bii nii, Yàlla defar na ko bu yàgg de boobu juddooguñu. Xam nga dafa baax mooy ndax laxat jaffatil aqlaam, maanaam ma xalima yi bind dogaleeg lay xew. Loolu fend na. Da koo kaste nag, da koo kaste moom, da koo kaste ci benn, ci ni ñu ko mën a waxee mooy ci sama chamawaat la fa la ko kaste. Bi mu set nag muy jël dara di indi information foofu la war a ñëw te egseegul. Ñoom dañ fay dem seetaan télévision bi comme ni ñu ko rediffusé nii. Bu seetaan télévision bi ci misaal xam ko, gis ko, xam ne lii nii la demee. Comme ça bu ñu dikkee wax ko léegi dañuy dem seetaan télévision bi far mu fulu, mu fulu. Waaye ba tey foofa information yi nekk dafa am ay garde, dégg nga. Mooy innaa kunnaa naquudu minhaa maqaa'ida lis-sam'i faman yastami' laa najidu lahu shihaaban rasadan. Nee nañu fañ daan dem ngi jëlee information dañ sax fekk léegi ay garde yoo xam ne bu ñu dikkee bëgg a seetaan télé, nee nañu daal di rocc benn jumu sawara, noonu lañu ko mën a tuddee, sànni nañu ko comme ñoom ci xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin, comme ñoom ci sawara lañ leen bind. Loolu dafa leen di taal ñuy daw, ñuy daw. Léeg-léeg bu ñu demee 5 minutes lañ fa am pour xam la xew, une minute lañ fay am avant kii yi di jàll. Ñoom tuuti la ñu xam ci séquence bi. Bu ñu dikkee bëgg a nettali lépp te gisuñ lépp. Léegi nag nit ki li ma bëgg a wax léegi lii nii, maanaam ci tabiixay doomu aadama yi dañ ko koy tëgg. Léegi nag bu fekkee ci misaal Tabaski Ngom, tur boobu xam nga turu feggal la. Tabaski Ngom, Tabaski xam nañ du turu wu existé, turu feggal la. Mais ki ko jegee dana la ko nangam laa tudd. Kooku bu ko ne nangam laa tudd nag, day xam tabiixam, day xam rawxaanam, day xam biddiwam, day xam burjoom, day xam léppam. Kooku pour mu jàpp ko danaan la kii kat, par exemple Tabaski bu fekkoon ne ci kii rek la, ma da nga naan kii maam trois bi la. Trois bi la maam liggéey boo koy def rek suul ko ci suuf. Xaatim boo ko bëndal, xaatim bi xam nga dafa am baytu trois bi yu, baytu maa yu, baytu riix yu, baytu xawaa yu. Xaatim boo ko liggéeyal ci trois bi, ci trois bi bu mën a doon. Xam nga tey ji bu fi kayit nekkoon ba defal ma bindal la benn xaatimu trois bi, trois bi, trois bi, maanaam daa am bët boo xam ne bu dee trois bi fa ngay def tur ya. Daa am bët boo xam ne bu doon maa yu fa ngay def tur ya, da nga koy bàyyi. Daa am baytu xaal boo xam ne bu doon reex yu fa ngay def bët doo ko bàyyi. Foofu nag jaar fa nit liggéey ko, jàpp ko, c'est trop facile. Léegi nag li nga liggéey nit pour gagner ay sentiment, dégg nga, mais boo gagner ay sentiment, boo bëggee mu gën a kii, boo bëggee mu gën a am doole, da ngay gagner wàllu aussi am xelam. Moom li muy def du ci ànd ak xelam, parce que yaakaar naa sorcière wàllu maraboutage ci infraction la ci loi bu Sénégal. Indi waale nañ ko, xam nga voilà, xam nga infraction la. Wala ñoom xam nañu ko. Léegi nag fi problème bi nekk kay mooy fi problème bi nekk mooy moom li mu ne daana ma jox may sangu, daana ma jox may sangu. Bu indi ay preuve ne daana ko jox may sangu, ñoom bu ñu toppee source, maanaam bu ñu toppee source boobu, ah bu dee loi may na ko, war nañu ko mën a gëm. Effectivement man moom gëm naa li mu wax moom. Dañ ne moom Tabaski moom kee daf ko liggéey pour récupérer ci moom 700 millions. Man gëm naa loolu. Te it gëm naa ne liggéey boobu ñuy wax, jàpp naa ne du moom mi dong la jàpp, parce que agent, parce que trésor la ko defee. Du Tabaski rek moo mën a viré xaalis mu génn.
Waaw.
Déedéet, du Tabaski rek moo mën a viré xaalis.
Moo tax Trésor sax fan yi yëngatu woon na.
Ay yëngatu woon na.
Ba tax ay nitam yu mu àndal, ñenn ñi bëggoon def conférence de presse, maanaam ñeneen ñi ne déedéet, maanaam daal mbiri Tabaski moom yëngal na trésor, kenn xamul nag lan moom xew.
Très bien, li ko yëngal rek ba nga gis na ñu li ko yëngal rek du dara loolu, maanaam xam naa ne mbir mi ñi ci impliqué bu bari nañ, te trésor boo fa demee du kenn nit rek mooy dugal xaalis, kenn nit mooy génn xaalis. Trésor mu dafa am ay branche yu bari yu muy jaar. Kon soo bëggee maanaam nag daa am na xam ne mooy responsable bi, moom mooy coupable bi moom en tant que Tabaski moom yi. Mais daal man dama gis ne gëm ba muy sotti mën nañ ko condamné de ci lu mu mën a doon. Mais man dama gëm ne affaire sentiment mbëggeel yooyu ñuy wax, man bu ci amee dama jàpp ne maam dañuy jaar feneen.
Parce que ñun ki ñu gëm yaakaar ko muy Moustapha sallallahu alayhi wasallam, am na benn yahood Xaybar boo xam liggéeyoon na ko ba jàpp ko.
Kon yow doo ci génne mystique.
Man
Mais dañ doon gis ku mel ne Farba Ngom, gis ñoom Tahirou Sarr, surtout Farba ne Marème naan non, danoo mystique, danoo mystique. Teewul Sonko ak Diomaye bi ñëwee jëlee na leen fii ba leen waree topp, ñu ngi leen di topp. Farba ngi coow li muy bari bari ci ab bërëb la nga ko dëj, mu naan damaa wopp, dama feebar rek, maa ngi dugal caution 33 milliards 34. Ana mystique?
Waaw, xam nga mystique ba mooy Farba bu fekkee li ñuy wax présidence, maanaam ma ngi fa daan dugg di génn nu mu ko neexee. Su ne Macky Sall jugal mu jóg, bu ne ko toogal mu toog, bu ne ko lekkam la, bu ne ko naanam naan, bu ne ko wool Omar Gueye mu woo ko, bu ne ko joxal Omar Gueye mu jox ko, bu ne ko jàppal Omar Gueye mu jàpp, bu ne ko génneel Omar Gueye mu génn ko. Xam nga lu mel noonu da ngay xam ne li naturel, Farba amul place.
Maanaam mais jàppoon na Macky, mais pourquoi jàppul Sonko ak Diomaye?
Très bien. Léegi xam nga par exemple mystique itam du ñëpp ngay jàpp. Mystique du ñëpp ngay jàpp. Am na si ñooñ maanaam boo waajoon di wax wolof naan lu reen jan-jan reen nga ca biiram. Léegi bu fekkee ñëpp ngay jàpp, maanaam nit ki li ñuy wax protection, lan la ko nit di doye protection? Am na dañuy def protection.
Ah, booy aaru am na lu tax.
Très bien, am na lu tax.
Am na loo ragal.
Am na loo ragal. Xam nga Alioune Badara Ndao procureur nee na moom daa dem ci ministre de la justice bi ne ko waxal Macky Sall mu jox ma xaalis, ma dem def mystique. Parfois nga gis benn juge boo xam ne maanaam ay am na dossier boo xam ne du ko laal, du ko jege. Saa yu ko ubbee bopp ba naan tel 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 faa mu dencaat, dañuy dem ba dañ ko comprendre. Am na ci ñooñ sax dañuy dem ba dossier bi dañ koy génn seen bureau yóbbu ko feneen.
Moussa Fall dégg naa loolu tax gars yi yabuñ ci ay mbiram de. Ah, Yàlla xam.
Yàlla xam ne waaye en tout cas daal Tabaski Ngom moom li mu wax boo ko déggee. Te itam Moustapha da ngay seetlu ne am na ay yeneen rapport yu ko épinglé. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, moom kay.
Rapport Covid bi daf ko épinglé ci alal ju bari.
Mooy 100 millions yi sa bis bu ne yéen doon jëlee ci banque.
bis bu ne ba Jëlaale sax xaalisu sëñ Mountakha bi. Xam nga loolu dégg nga ko ci rapport bi. Ñu ne safooram la daan yónni mu koy génn. Ba pare ko professionnel la. Koo xam ne la xam naa ne ku professionnel la. Parce que itam moom dafa mel ni day sóoraale après lii may def nii ëllëg enquête mën na ci am.
Maanaam trace yi.
Trace yëpp da koy sóoraale. Gis nga affaire soxna tabaski bii nii. Su fekkee ne ay traçabilité rek kay tax ñu jàpp Moustapha, Moustapha du fa yenn, du fanaan. Waaw, parce que man dama gis ne dafa intelligence la, dafa intelligent.
Da nga jàpp ni bu dee ay trace rek moom gars yi dinañ ko bàyyiwaat mu ñibbi.
Waaw, man jàpp naa bu dee loolu rek xanaa gars yi xam nga enquête itam léeg-léeg doo gis ay transfert yoo xam da ngay gis ay traçabilité, doo ko gis. Parfois xel mooy am ay traçabilité. Waa nga def enquête boo xam ne doo gis preuve ci mbind.
Mais justice aussi mënul dox ci damaa njort quoi.
Non, xam nga doo njort. Mais xam nga am na ñoo xam bu jugee da nga xam ne ni xaqiiqa la. Am na ci kàddu yoo xam ne boo ko déggee ci ay enquête da nga xam ne lii moom effectivement nii rek la demee.
Mais léegi sëñ Modou Assane, ñu avancer un peu par rapport ak koor geeg yooyu. Mooy dafa am benn mbir mu am moo xam ne ci biir Pastef la xewee te lu jar a wax la. Mooy génn Mollah Morgun.
Ah, ndeysaan.
Pour yow loolu moo ko génnee, maanaam génn agitation bi xatraayu lan la?
Génn Mollah.
Nee na moom dëgg la bëgg, sentinelle la, dafa protéger, mais attaque personnelle li mu def ci El Malick.
Waaw, man seetaan naa Mollah parce que itam bu yàgg ba tey dama koy suivre. Vraiment dama koy suivre bu baax. Mas nañu déggante téléphone man ak moom. Déggante nañ téléphone mais du direct. Daa am ku ko woo rek jox ma ko ñu waxtaan noonu. Après ba baag léegi boobaatuma ko. Ma di ko suivre mu doon koo xam ne itam keroog bi nga xamee ne génn na photo Ousmane Sonko boobu, alhamdulilahi rabbil alamin, man maay ki ku njëkk a démentir, joxe ay indication, te loolu ca la nit ña sukkandiku ngir seeni xel dal. Ba man maa waxoon ne photo bii nii da ngeen di xool bopp waa ji ak dënn waa ji. Photo bopp bi daa xees, dënn bi daa ñuul.
Maa ngi koy fàttaliku.
Yaa ngi fàttaliku loolu?
Maa ngi fàttaliku.
Loolu man maa ko njëkk a wax. Bi ma ko waxee nit ñi di partagé audio yi te ngoon nga ca la gaa yi di seen recherche ba xam ne moo la dafa def erreur, mu ñëw it am grandeur, daal di tuub sukk jébbalu, daal di tuub, daal di jéggalu. Mu am itam rôle bu mag a mag a mag bu mu suwee ci combat bi. Man tam ma bokk ci ñi koy souhaité di ko rafetlu nag, ndax gis nga ñun dañoo tolloon foo xam ne ci metti ak jafe ak guddi yu lëndëm yoo xam ne da ngay xam ne rek waxtu woowee ku la restreindre rek booba soxla woon nga ko. Te itam képp ku la restreindre itam dëddu na alal yu baree bari ak i privilège sax yu dul jeex ak ay nit ñu am maanaam ñu am personnel ñu am boo leen fréquenté mën nga ci am njariñ, te loolu lépp nga attan ko wan ginnaaw. Ci jamono boobu du ma dem ba tey nag man ma lay wan ginnaaw wala ma lay wax comme ni nit ñi di wax wala ma jël position, man d'accord ma ci yenn position yi. Mais nag foofu dama am tuuti ak Mollah wuute ci ni mu xalaatee ak ni mu doxee ak ni mu waxee. Ndax itam ni ma ko dégg muy waxee day mel ni koo xam ne la am na accès lool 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 ci autorité yi, ci autorité yi.
Ci autorité yi.
Ci autorité yi. Ndax keroog bi muy wax, wax na ni envoyé naa Yacine Fall nangam ak nangam, ak waxaat sax ne moom Palais barab sàngam gis Jomaay toog na fa yor kurusam, primature wax di wax na nangam, mu wax nangam, ñu jot na. Kon kooku day mel ni am na information, am na relation ak autorité yi. Ma jàpp ne relation boobu am ak autorité yi, pour man war na ko mën a am ak Alhaji Malick Ndiaye. Alhaji Malick Ndiaye mooy bu ko amee ak moom, mu woo ko téléphone, effectivement kuy tukki la, day dem Amérique, moom Alhaji Malick Ndiaye, mu gis ko ci audience yi, digal ko la mu ko war a digal, tere ko la mu ko war a tere. Man jàpp naa loolu mooy lay gën, ndax itam
Pour yow, Mollah danoo war a waxtaan ak moom.
Waaw, man sax xaw ma dañu wax sax war a waruñu wax ak moom, waaye man ci xalaat bi ma am ci doxin bi mu war a doxee rek, man loolu laa lay wax. Mooy xalaat bi ma ci am mooy dama jàpp ne moom dafa waroon a am audacité fexe bind ko lettre, bind ko courrier, wax ak moom. Parce que itam ñoom ci seen biir ni mu doxee, surtout saaga yi, kooku yellut ci Alhaji Malick Ndiaye. Saaga yi surtout loolu.
Waaw, surtout ça.
Surtout saaga yi, loolu moom man dafa metti ci man torop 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 torop. Dafa metti ci man bi ma déggee mu di ko dendaleeg saaga. Wax dëgg Yàlla, man Alhaji Malick Ndiaye, bu dee dëggal ma barke Alxuraan, Omar Gueye, wallahi wa rabbil kaabati, mosuma koo gis lu dul benn yoon mi keroog bi ñuy def prestation de serment. Booba itam mu ñëw ba ci man, daal di ma félicité, sant ma, gërëmal ma, ñu ngi rafetlu taxawaay bi. Loolu weesoo, mosuma jox juróomi dërëm, musuma ko seeti, musuma tax a jóg, musuma ko laaj nit àdduna ba may dégg ngir bëgg koo gis wala bëgg koo dégg. Dégg, parce que itam soxlawuma ko itam. Soxlawuma Alaaji Malick Ndiaye. Waaye dama xamoon ci moom détermination bu mu déterminé wu ci Sénégal ngir bëgg mu sensé, bëgg mu soppi ko. Parfois nag yi ci des nga xam ne ay erreur lay doon ci doomu aadama. Xam nga am saa ji nattale fa jaxal naaw samihan basiran inaa dinaaw sabila imma sakiran wa imma kafura. Kooku Yàlla ñu noonu la ñu bindee. Parfois ci suñuy def ak suñuy doxin ak suñuy waxin ñu am ay erreur. Erreur yi da ci bokk moom li ko naqare, man ni ma naqare la ko naqare. Moom moo laa li ko naqare mooy jël na benn waay bu dëkk Mbàkke boo xam ne ci législatif yi la ñu rejoindre. Législatif yi am fa ay nit ñoo xam ne ay déterminant lañ. Ñu dem ba jeex lañ. Ñoo xam ni maanaam li ñu def ci parti bi, jamono bi ñuy sonn ci parti bi booba, jamono bi ñuy sonn ci combat bi, jamono bi ñu ciy nekk, dégg nga, booba dafa fekk moom ñooñee de buñ ci sonnee rek ñoom ñooñu sonal. Moo tax ci ñoom kilifa yi damay dégg sax ñu ne am na ci ñoom ñuy bañ ne man dañuy bañ kuy wax ne man li ma ci sonnee ak li ma ci laaj. Loolu ku koy bañ, maanaam da ngaa jàngul sunna wala da ngaa jàngul sariya wala jàngul Alxuraan wala santoo Yàlla sa borom ci ku mu mën a doon. Ci ñoom koo xam ne yow kilifa nga ci parti bi wala kilifa nga ci nguur gi, maanaam nit taxaw wax la moom li mu daj ngir li mën a am, xamoo li xew. Parce que loolu nit ki ci ngor la bokk, ci ngor la bokk, parce que Yàlla dina kuunu ansaaran lillahi. Yàlla daf na woon yéen saxaaba, yaa ayyuhal lazina amanu kuunu ansaaran lillahi kama qaala Iisa Maryam lil xawaari yi man sa illa xaala xawaariyuun ansaar ala mislihi. Par exemple Omar Gueye, koo xam ne daana toog ci plateau yi ci jamonoy Macky Sall di défendre seen procès bi te amulu leen ko, joxu leen ko juróomi dërëm, amu leen sax ci moom affection boo xam ne moom sentir na ko wala yëg na, waaye teew dëgg ngeen nekk rek tax na ko ca bàyyi. Kooku avant muy wax ne man lii laa ci def, ma waroon naa sentir na ñi ma ko doon defal ñoom yëg nañ ko. Ñi ma ko doon defal yëg nañ ko. Loolu obligatoire la, loolu obligatoire. Nit buy xëy ci yow ak ko gont ci jamono yu jafe, saa yu tanee ci yow war ngaa xëy ci moom ak ko gont. Ñun ne loolu lañ jàng ci sariya, ci l'islam. Te Yàlla moo gën a gore ñëpp. Te Yàlla xam nga ne bu ne Muhammadu Rasulullah wala seen ma asad ala kufaar roxma bay na Muhammad ak ñi mu àndal tey yonent bi Yàlla ñu baax lañ te yërmante. Ñoom foo leen gis lu wax la ñuy wut, foo leen gis ci yërmante la ñuy def. Bu dañee ko bi yéefar di dal ci kawam di ko def noonu, di ko def lu dara jarut, te man rek maa tax sama jëmma tax, waaye ay sant naa leen, gërëm naa leen, gërëm naa leen, radiyallahu anhu wa radu anhu, gërëm ngeen ma, gërëm naa leen, bég naa ci yéen. Dana ma ne kunu ansaar la kama xaala Iisa maanaam lil xawaari yi man sa lillahi xaala xawaari nan ansarullah ala mislihi. Bu ne dimbala leen Yàlla, Yàlla kon fan la soxlaa ndimbal? Yàlla soxla woon ndimbal. Nan waxante dëgg, waaye waxin la, waxin la. Seydina Muhammad alayhi salaam li tax mu ne Xaalid ibnul Walid sayful maslul, sayfullahil maslul, wax na Xaalid ibnul Walid jaasi Yàlla ñu wàcc ci noonu la ko daan wooyee. Dégg nga, Omarul Faruq moo ko tuddee, Abubakar ni Siddiq moo ko tuddee, moom mi ngi tudd Abubakar la tudd, Ibnu Abi Quhaafa. Mu ne moom koo xam ne lu mu dégg dëggal na ko ngir bëgg a rafetoog moom. Aliyun Ibnu Abi Talib karramallah, am na ñu ne loolu du sunna, waaye daana ko tàgg di ko wax nag menu ko Haaruna men Musaa la dun saaru. Maam Haaruna la ci moom, moom bu doon Muhammad doon Musaa, moom mooy Haaruna, men Musaa la doon saaru. Huwa Ibnu hammi Rasulullahi sayyiduna sawjil batul Aliyun foofu muxtaar ko Sëñ Tuubaa wax. Sa yonte bi jël doomam bu jigéen may ko gratuitement parce que ak can la ko ci laaj te amul solo. Gis nga ko Seydina Abubakar Siddiq mu jël doomam, gis nga ko Seydina Omar mu jël doomam, Seydina Usmaan mu jël ñaari doomam jox ko. Kooku da doon jéem a yéwénoo ak ñun ci Yàlla dafa xam ne wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kuntum mu'minin. Ñun bu yonente bi taxaw ñun amuñu existence.
Macha Allah.
Ñun bu yonente taxawee amuñu existence. Li tax nag Yàlla yonente taxaw mu ñu jox existence, koo xam ne dañoo bëgg dimbali, waaye ñun amuñu existence. Bu yonente taxaw, bu Yàlla taxawee ñun amuñu existence. Ay simple jaam lañ yoo xam ne ndem mat nañ ko sax ay jaam, ay simple ay ku bokk njaboot ak Moustapha la, ndem mat nañ ko sax ak njaboot. Waaye bu dee ñoom ñii fi nekk nga xam ne ay kilifa la nekkoon Pastef yor nguur gi, ñoo ñii dañoo war a am reconnaissance direct direct laa la wax de. Ci ñoo xam ne jamono biñ ci sonn ñoom amaana sax ñoom ñëpp ànd des ci procès bi tàbbi géej. Xam nga Yàlla amaana ñooñu ànd des ci procès bi tàbbi géej. Léegi nag ku mel ni Mollah, man maa ngi koy wax ni ko Mollah, yow da nga xam ne saa yu wëkkatee kàddu di wax Ñu baax ñëpp a ngi lay déglu. Saa yoo daggee rek, ku mel ni man, dégg nga, man saa yoo daggee damay jéem a posé rek portable bi. Te bu ma ko posé dara raw ma ci. Saa yu ma ko posé dara raw ma ci. Ku mel ni premier ministre, gis nga ni nga koy waggaree. Bàyyi naa ci xel, ma rafetlu ko nag. Président bi ni nga koy waggaree, bàyyi naa ci xel, ma rafetlu ko nag. Waaye xam nga lu ma metti dëgg-dëgg mooy gis nga nit ki loo ko waggar waggar te ak njabootam waggarow leen dana des. Te itam gis nga pouvoir bi, bàyyi leen xel mel ni mbir. Ah, am na ci loolu day bu ngeen ko bàyyee dafa gën. Mooy ni leen seen bopp jaral na leen ko ñëpp jaral. Bu leen wut relation ak aw nit ngir ñu gotti leen aw nit. Bu leen def loolu. Loolu man gisuma dara lu ko jar. Seen mbir jeexagut. Seen pouvoir bi jeexagul, ak a des lu bare bare sax. Des na lu bari. Moo tax ànd leen te maanaam te di ko rafetal, tey défendre, di jàppalante. Ku mel ni Mollah, man ku ma leen war a wax ak moom, xaw ma leen wax ak moom, xaw ma lu ngeen def ak moom, xaw ma lu ngeen dul def ak moom. Waaye en tout cas daal man Mollah, man maay wax ak moom. Waaw. Am na ay information yu wér ñu ngi koy suivre, te yu ci bari lu mu la wax, bu ne laa suba nangam dina am, bu ci Yàlla andee dina am.
Jërëjëf.
Ku mel noonu nag vraiment su warul loolu jël rek di sànni ci mbedd mi, rawat na ci ñoo xam ne yaa ngi ñoom àndoon. Dëgg la, dëgg la ñor, waaye dëgg gi comme mënoo ko woon a wax Macky Sall ci taabalam, te tey mën nga ko wax Sonko ci taabalam, day leen ko wax ci seen taabal moo gën di ko génn ci mbedd mi.
Waaw, Ablaye mi ngi signalé, xam naa ne Ablaye koor gi dafa xëyoon ci suba ba léegi. Mais Badara Gadiaga, Ablaye may ma rek 2 minutes. Ab Badara Gadiaga ci saaga yi ñuy saaga Sonko ba ñenn ñi ñoom ardo ñi nga ñenn ñi ñu woo leen ci kanamu yoon yu fii ni Badara moom jàpp ni Sonko mooy bàyyi saagakat yi, kaddu goog Badara yëkkati, yow ban jàng nga ci?
Sonko bu ne moom mooy bàyyi saagakat yi, li ma ci jàngat mooy bu jëmmee Sonko.
Man nee naa sax Badara day tere saaga, waaye loolu mu def sax saaga Sonko la.
Ah, da koo saaga kay. Dafa ko saaga, waaye nag amul problème.
Xam nga dafa déggul olof xaw ma.
Waaw, danoo maanaam Yàlla baal, waaye ab seen defar dañ leen desee defar rek, defar bee des rek. Dañ leen desee defar rek, waaye nit bu ñu la defaree, la ngay jëkk a jàng jëm koo xam mooy waxeen. Ndax xam nga ne Sonko, musuma dégg ci àddina fu Sonko saaga, man musuma koo gis, musuma koo dégg ci àddina. Musuma dégg itam fu nit saaga te Sonko taxawu tere la ko. Amul. Jëmmi ki fi njëkk saaga ji mu jël pouvoir bi, gis nga ko, daf ko woo tere ko ko. Loo xam moom kooku génne na, ah, nekk suñ kilifa gi day bañ saaga.
Li xam lu koy dëggal.
Waaw.
Bi mu faloo, seetloo ñi daan ko mbubboo di saaga, bi mu faloo mënatul ànd ak moom.
Waaw, dëgg la.
Seetloo loolu.
Ah kay, moom kenn la ci nanguut kay mu jege ko. Waaw, li ko def rek ndeysaan, dama ko faral wax gars yi, defar leen seen comportement yi, saaga baaxut. Am na ci kooku saa yoo waxee lu ñaaw, suñ la seen ak moom xeeb la wala yab la. Moo tax nit ñi parfois dañuy wax léeg-léeg nga ngoro ñu dàq la, te fekk yow dàquñu la, ki nga àndal tax ñu dàq la.
Billaay.
Waaw, dàq ki nga àndal tax ñu dàq la. Léegi nag mooy nit ki sultaan na wutum nawle. Am nawle mooy kuñ xamul ci dara lu ñaaw, xam ko ci lu baax, fu mu ko fekk wax ko lu mu ci mën def ko. Man Badara Gadiaga dama gis ne kuñ war a recadrer la. Dégg naa ci ñoom ñuy wax na sax problème diplôme daf ko am. Problème diplôme daf ko am, dégg naa ci ñoom ñu di ko wax. Awma ci nag ay preuve, waaye dégg naa ñu ko wax. Waaye man dama jàngat ne maanaam xaqiiqiyan am na problème mu diplôme, parce que yenn diplôme yi ak yenn tolluwaay daal nit ak yenn niveau yi mënu koo am ba pare di mel nenn ni. Mënu ko am di mel. Amaa nag saaga moom na Sonko léegi nag après nag Omar Gueye bu Sonko doonee bàyyi saagakat yi di saagakat moom Sonko ñu di ko dégg muy saaga. Après léegi saaga day tax mu dagan.
Waaw.
Déedéet. Te Sonko keroog muy wax ak Abdou Karim Sall, le député, ancien ministre, maanaam am na baat bu mu bëggoo contre vérité. Sonko bëgg na koo utiliser ci biir kàddoom ba sonn mun defee ba wax ko. Ne ko mënumaa wax da ngay nangam wala nangam, waaye kon ma waxee ko nii rek mu gën a jekk. Ko ku gën a bëgg lu baax mu taxaw na Touba ci Touba ne moom képp koy saaga sunu kilifa diine bokkoo ci moom. Sonko li mu mën ci tere saaga def na ko, mais nag gis nga ñun ñii nga xam ne yaakaar Moustapha alayhi salaatu salaam, tey ji am nañu wóorut, am nañu wóorut. Te pourtant day ba muy dem lu ne wax na ko pour ñun ñuy woor, ñuy woor. Ñun yaakaar Moustapha alayhi salaatu salaam, tey am nañu julli wut, am na ñoo xam tey tisbaar tey jii dañ koo faat, ña ngay nelaw rek. Am na ñoo xam ña nga woor te lànk julli. Am na ñoo xam ne julli nañ taxaw ne man damaa am nangam ak naam te dara daru leen, ña ngay lekk ak naan. Te Moustapha lu ne dañ na ko ne dee leen jaamu Yàlla. Ndax alxames ju jot jàpp guddik ajuma, ku ne la nga jëf dañ ma koy indil. Omar Gueye kat julli na tisbaar, julli na tàkkusaan, julli na timis, julli na gee. Sa Omar Gueye ci sa njaboot la bokk, yow Moustapha jëfam jaa ngi nii, neen waxtu na dañ ma koy indil. Neen chaque ajjuma ca guddi na dañ ma koy indil. Dégg nga, am na ci gaa yooyu léeg-léeg bu ñu jëlee liñ jëf yit ko yonent bi da koy def kersa, da koy metti. Da koy te teewut ñun xam nañ loolu, te gaa nga wéy di sàggan. Kon day mel ni nit ki njaboote gum njaboote ñu melut nañ war a mel du tax mu sànni leen de. Mukk, loolu bu ko Sonko def sax nag.
Looy tëjee?
Waaw, li may tëjee rek mooy sant la, gërëm la, sant gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Solution TV, di wax na rek muy jëmmi réforme yi ñu war a def ci justice bi dafa bari.
Mooy privilège juridiction yi ñu may ancien ministre yi, may ko ancien chef d'État yi, may ko man yooyu gis naa ne du yoon. Maanaam jëmmi loi yi, yéen a wax ne ñëpp ñoo ci bokk yam, kenn farewut loi kaw. Après nag bu ngeen demee ci détail nag, gis ngeen ne loi ndek am nañu ko féete kaw. Détails yi bu ngeen loi yi kenn féete ko kaw, ndekete yow Mansour Faye moom moo féete kaw procureur de la République, ndax mënu ko woo, mënu ko àtte, mënu ko tëj. Ndeke Mansour Faye moo féete kaw doyen des juges, mënu ko woo, mënu ko tëj, mënu ko àtte. Ndekete yoo yéen loolu lu ngeen bind ci seeni téere la, waaye xaq nga xëy demewul noonu. Ngeen réformer ko daal ba si gis bi nga xam ne mën naa jàpp sëñ Modou Astou, mën a jàpp Marème Faye, mën a jàpp Macky Sall, mën a jàpp Mansour Faye, mën a jàpp képp ku mën a doon koo xam ne wàcc nga yoon te fi nga jaar du foofu. Voilà, loolu laay.
Sëñ Modou Astou Mbacké, waaw, doon chef religieux, doon borom xam-xam nag, ci zahir ak ci baatin, parce que dugal nañu ci yu bari. Ñu ngi sàkku rek nga ñaanal ñu.
Incha Allah.
Borom yokku ñu wér, yokku ñu xewal, gën a barkeel bërëb bi.
Incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def.
Ñuy am mbégte rek ci di la dalal. Man nag mbégte lay doon saa su ne bu ma daleeg yow.
Dëgg la.
Parce que waxtaan wi da nga ciy jëlee lu bari, jànge ci lu bari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la ñaanal rek Yàlla gën la yokk xam-xam, gën ko barkeel, gën a yokk baat bi.
Amiin.
Macha Allah. Kon mu doonoon seen émission Focus ci Solution TV. Di gërëm Abdoulaye Diallo moo nekkoon ci régie bi, ak Abdou Top ak Fallou ak Cheikhouna, naka noonu El Hadji Modou Diouf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Kon beneen àllarba incha Allah, bu waxtu wi jotee, ñu dellusiwaat ci beneen émission Focus. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.